Waaw, Linguère de.
Linguère Yacine.
Linguère Yacine daal, Yacine buubu.
Waaw, Yacine boobu tey moom Linguère nekk fi, moo tax plateau bi dafa
Yacine buubu daal, xam naa ne war nañoo xool ay mbiram quoi.
Di ko Di ko requinqué.
Jox ko ci pom yi.
Birahim tamit gars yi nangu nañu ko.
Waaw, Birahim Jaaji Touré.
Waaw.
Namm nañu ko lool nag.
Gars yi nag.
Yacine moom suba dina ñëw incha Allah.
Waaw.
Suba moom dina.
Grand Siré, nuyu naa la.
Oui, jaajëf Ahmed.
Waaw.
Ziar waay.
Siraay noonu.
Ça va bien, ça marche.
Sama rakk ji bien habillé la Fofana.
Ah.
Oui,
déedéet, yaay sama mag, ci sa tànk rek laa.
Jël ko direct waay. Li guy gi naan jël ma direct.
Jëlal Fofana.
Man
Est-ce que doo taxaw ne sax nga def.
Ci sa tànk rek la.
Nga def ñu jël la si suuf ba ci kaw.
Ndaahi.
Yaay sama mag.
Wute naag suñu genre gi de, ñun de dañoo redoubler rek.
Dafa yàgg nag, 2015 ba léegi ñu.
Ah non, attanuma loolu.
2015 ba léegi.
Attanuma loolu ci ay yére laa la wax. Foofu.
Yaay sama mag de, sa tànk rek laay roy de.
Siré, bu ñu amulee bitig bu ñuy solal, attanuñ ko. Ah, man de attanuma ko.
Siré tamit moom kuñ ma waxoon dañuy solo ba léegi gisuñu ko, Siré tamit sa
Mais pourtant nee na ngeen ñëw fa.
Waay waay, dama ne.
Grand.
Siré daal kay. Yow daal moom.
Ah, mais pourtant Mais pourtant xoolal, nee na ngeen ñëw fa.
Nee na ah.
Parce que moom
Man daal, en tout cas daal. Man daal first class daal baara. Man daal moo may dimbali.
Wala yóbbu na la first class.
Non, yóbbu
Non, yóbbu ko.
Yóbbu na ma fa.
Ah bon.
Alaaj, foo nga yóbbu ñu first class, nu mu tudd sax waa ji?
Baara.
Waaw, Baara, ñu ngi lay nuyu nag.
Rafet.
Mais Tout Zem collection.
Tubaarkàlla. Ah.
Cey.
Mame Mbaye mi ngi leen di xaar. Non, mi ngi leen di xaar.
Tey ñu rey ma fu mu nekk nii publicité yaa ngi jàll, tey ñu rey ma.
Bàyyi publicité.
Non, mais mi ngi leen di xaar, daf leen di
Non, sa waa ji daal bu bëggee
Moom daal ay mesures lañu laajoon, yóbbante nañ ko ay mesures.
Ñu taxaw fii wax ne diw moom moo ma solal lii. Loolu moom yaakaar naa ne charte yi
Waaw, nee na ngeen jaar
Moom kay mooy déplacé wu ñëw.
Solal gu ñu.
Nekk mu ñëw kay.
Ah, moom mooy ñëw indi.
Waaw, ñëw fii rek seet si ñu rek di waxtaan ak moom.
Ah. D'accord, j'avais pas compris. Non,
Jëlal man sama zaan gii jëm mag. Man mënuma dox yi metti. Dem jëli ma sii rek yéeg wàcc geeg yooyu. Deseetumay um. Man dama vétéran laa. Nekkatuma sax senior. Léegi loo wax nga ne foofu ci lan ngeen nekkoon?
Ana waa Géejawaay?
Ci Ndengleer danañ doon bëgg a dugg nii.
Ana waa Géejawaay?
Ndenge. Ndengale.
Lu bees la fa am.
Lan moo fa?
Le fait que waa Jilax ñoom it nee na ñoom moom suuf sa.
Ndengaleer daal, gis nga li ma la fi wax démb rek, ñaari mbir daal ñoo ci am. Ñaari mbir a fi am. Siré. Dañ leen waxante dëgg. Gis nga gouvernement bi. Waaw, mais Babacar Ngom Sedima lañ ne kan moo ko jox suuf si?
Loolu laaj. Waaw, du état. État ko jox.
Babacar Ngom Sedima dana dem Ndengaleer rek dem rek toog fa. Voilà. Xam nga, gis nga fuite daw ay responsabilité moom la état bi di def. Day def dara ba pare coow am, waaye ñu bañ pour des raisons politiques, yow presque dañ lay sacrifier. Moom moo war a taxaw wax ne lii ak lii ak lii ak lii, wax ak population bi, carte gi la. Mais c'est pas à Babacar Ngom Sedima dem naan day jéem a indi ay explication de gauche à droite. Ka moom suuf si. Daa jékki-jékki rek jóge fii rek dem rek toog teg fa ay matériel.
Mais d'ailleurs sax loolu mooy wane ni affaire bi génn na ci bataille de l'opinion bi mu nekkoon, dugg ci bataille du droit, parce que l'état bi léegi bi ñu ciy commencé dugal loxo, parce que déjà le préfet.
État, est-ce que loxoom na see génne?
Voilà. Waaw, en fait mi ngi ci dugal. Xam nga préfet jël na mesure, mu ne au nom de l'ordre public.
Nañu arrêté lépp.
Léegi dañuy àddina ñoom ñëpp ñu arrêté léegi.
Waaw, mais espace bi ñu wax ne fa la préfet wax dinañ leen ko arrêté. Mais loolu baykat yi sax ñooy dee, ñooy perte.
Waaw, ñoom ñooy gën a perte ci affaire Moo tax ma ne
Ñoo ko daan bay de.
Ñoo perte.
Waaw, justement.
Ba pare gis nga sa waay, gis nga suñu mbay mii, ñun mënuñoo am plus de 65% ci Sénégalais yuy bay. Ba pare mu ñuy jural presque 12 % moins de 15% ci suñu richesse.
Richesse, absolument.
Xam nga li ma la gis nga. Mais loolu ban njëriñ la ñu amal?
Absolument, tout à fait.
Xam nga lan moo ko war a gis nga. Mbay mii ñuy bayee ak benn fas, benn mbaam, benn machine. Yii Babacar Ngom Sedima di def nii, état bi ci moom moo ko doon dem defi.
Defi, absolument, tout à fait.
Dem fekk waa Ndengaleer. Defal leen lii Babacar Ngom, balaa Babacar Ngom Sedima di yegg Ndengaleer, fekk ñoom waa Ndengaleer ñu ngi ci loolee. Loolu mooy dëgg. Waaye yow nga bëgg fee nekk rek mel ni ku refuser le développement. Bayee benn fas, ñaari saret. Man de Babacar Ngom Sedima bu ñëwee suñu dëkk, ma jox ko toolu Toko si daal yéene.
Dama ne sax xam nga li ci gën a garaaw, El Hadj.
Naka liggéey, naka liggéey.
Xam nga li ci gën a garaaw, xam nga li ci gën a garaaw ci lépp, Siré.
Waaw.
Tey jii nii, xam nga man li ma jaaxal, gis nga ñi ngi sàggane loo xam ne man bu doon sax ñun ak ñeneen ñooy jote nasaraan yi nga xam ne ñi ngi leen di jox suñu suuf, ma d'accord, mais ñun entre sénégalais waruñu d'accord ci loolu. Parce que tey je te dis pourquoi.
Boo jëlee Sénégal actuellement, xam nga lu des ci suuf yi nga xam ne mën nañ ko bay? 3 400 000 hectares moo ci des yoo xam ne mën nañ ko bay. Mais ci biir 3 400 000 yi, jàppal ne 800 000 yi jox nañ ko étranger yi ba pare. Jox nañ France, Arabie Saoudite ma nga ca 20 000 hectares, jox nañ Hollandais yi, jox nañ Indiens yi. Li gën a grave dans tout ça, beneen bi mooy tey Mimran mii ñu jox 15 000 hectares mu di ko bay, am li nga xam te ne nii moom mooy monopole suukar bi. Mimran ma ngay tabax hôtel boo xam ne 137 milliards la dëkkam ci village. Xaalis boobu fan la jógee?
Fii.
Sénégal.
Ku bay ba
Jean-Claude Mimran moo am fii ci port bi, fii ci port bi laa la wax. Gis nga bu batoom ñëwee, kum fa fekk sénégalais da ngay yéegaat en haute mer pour xaar mu décharger ba pare.
Mais foofu.
Mais loolu mooy lan?
Foofu na.
Ñun sénégalais yi, pourquoi bëggantewuñu suñu biir?
Non, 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 gis nga, pour dëggal li muy wax nii, loolu ci état la tàmbalee. Le secteur privé national bi ñuy wax. Mais ñoom il préfère jël économie bi yëpp jox ko français ka dooleel le national la. Ana Wari, ana Touba kas, xaw ma lan kas mu ne. Ana Joni Joni.
Joni joni.
Instant bi kan moo fi ne? Nga yaakaar ne ay waa Wave ay sénégalais lañ, waa Orange Money ay sénégalais lañ. Ana sénégalais yi ñoom war ay Joni Joni?
Deenul.
Jëlal banque yi.
Ah, boo way ñaar problème mu suuf yi ñuy wax, Mimran mi muy wax, ñoom Frank Timis, mais tubaab yi doo dégg sénégalais yi riir marché wutali leen. Waaye tey bu ñu déggoon ne Ahmed Aïdara mii jox nañ ko ay tool fële ca Marloj wala ca Ndangaan Samb, waa dëkk ba ñoo njëkk a jug ne waa ji lu tax mu jógee Dakar ñëw jël suñuy suuf. Waaye bu ñu leen yóbbulee tubaab nag, mais day mel ni dañuy kontaan.
Mais yow dama lay wax li Bu ñu àndee tournée ak
Pour lan?
Sénégalaise.
Bougane ci zone des Niayes bi, xoolal zone des Niayes bi yëpp, kenn mënul jaay. Ndax lan? Parce que amuñu fu ñu jaarale seen produit, ndax marocains yi ñoo leen di concurrencer, français yi ñoo leen di concurrencer. Ba pare li ci gën a garaaw, ñoom ñi dëkk ak yeneen sociétés yi, kii defar zircon tey, ña dëkk ca wet gi yëpp dañoo ndóol. La ca gën a garaaw, mi ngi bëgg a jël seen suuf ca sénégalais waxuñu lool.
Loolu am na.
Ci affaire ferme agricole yi, man visité naa ay ferme agricole aux États-Unis ak Brésil. C'est une agriculture à la fois intensive et mécanique ou mécanisée. Tey jii projet boobu, il m'a semblé que moom 225 hectares, pour que 10 hectares mën a compromettre un projet de 225 hectares avec une agriculture intensive mécanisée orientée vers production intérieure kii, vraiment kon on aurait passé d'une révolution agricole, parce que ce qui se prépare à Ndingler et à Sédima, c'est en réalité une forme de révolution agricole au Sénégal.
Jaajëf Siré, jaajëf. Foofu kañ ngay doyal?
Waaw, non, dama koy dolli rek.
Waaw.
Parce que li ma lay wax lu am solo la. Gis nga suñu suuf yi, buñ ko toppee di ko jox nasaraan si te bañ ko jox sénégalais yi, en 2050 on sera 35 millions de sénégalais. Ñun fan nañuy jëlee suñu doom yi, fan nañuy dëkk ak lan nañuy bayee?
10 sur Benn 10 sur 15 fu ñu koy jëlee? Ay yéen a kay groupe des médias.
Terminé yéene kaay ñëw ak ñun ci beneen problème tam mi ngi waat nii.
Moo di
Fichier électoral. Xam nga experts internationaux yi biñ ko saytoo ba pare dañu ne affaire bi daal fiable na, cohérent na, lépp nice, good, fine. Waaye opposition bi safaan la ñu gis. Monsieur le maire, 900 000 ci ay doomu aadama, juróom 900 ci ay nit yoo xam ne bi ñuy bindu, xam nga lan la ñu bindoo?
Moo di Extrait de naissance.
Ay extrait de naissance. War yóbbu sa carte d'identité bindu extrait de naissance. Déglul de, lu tolloog 500 000 extrait de naissance, maanaam ci kaw gàttal daal lu tolloog 1 million 500 presque yoo xam ne ay extrait de naissance ak ay résidence la ñu demee rek inscrire. Mais ñooñu ñan lañu? Ñooñu ñan lañ? Ñi bind ñooñu ñan lañ?
Loolooy laaj bi nag.
Ah, waaye jarul laaj.
Nañ ko gëstu.
Waaye jarul laaj, ci ñoom la ñu bokk. Opposition bi ci boppam fi mu nekk nii li ñu wax lenn la, mooy Macky Sall noo organiser élection yi. Waaw, mais datu élection yi kañ la? Mais ay élection yoo xam ne yow maire ya fa ne jeexal nañ 2 at. Ngay prolongé. Gis nga li Barthélémy Dias wax mi ngi bëgg a nekk dëgg. Gis nga Macky Sall mii dafa bëgg ba 2024 du organiser ay élection, dàq élection locale yi, dàqaat élection député yi. 2024 moo war a organiser présidentielle, daal di koy pousse ba ay 2026 ak ñoomin seen. Macky Sall, élection locale yi looy xaar pour organiser ko?
Loolooy laaj bi.
Ah, Bañ bëre la.
Bëgg a bëre.
Walfadjri ñëw ak ñun ci gis nga syndicat yi étudiants yi ñëpp a ngi yëngee, maanaam étudiant université yi moom fi mu nekk nii boo bëggee dégg-dëgg daanaka comme màggat mu feebar. Mais université boo laal
Day metti.
Ñu ngay jàmbat.
Yaa ko yeggale.
Léegi étudiants yi.
Ok, Vox Populi ñëw ak ñun ci Ndingler. Préfet bu Mbour foofu na dakkal nag lépp ngir bañ ay coowal suuf ak mbir ma ca boppam mujj dégénéré.
Nañ ko saafara moo.
Waaw, dégg nga loolu. Waaye xam nga lan moo ci garaaw? Waa Jilaax ñoom ñoo mujj mere waa Ndingler.
Ay dëkkandoo la ñu de.
Ña ngay liggéey, ña ngay fayee ko, yéen ngeen taxaw ne dee procès dana dakk. Waaw, mais lan lay mujj jur?
Dëkkandoo jàmm sa gën.
Mais gis nga état bi loo
Yéen kenn du ko seetaan de.
Sur côté fichier bi, même société civile bi nga xam ne sax suñu neexee ñu ne waroon nañoo bokk ci arbitre yi, même ñoom sax divisé, même ñoom sax bokkuñu gis-gis ci fichier électoral bi.
Doy na waar.
Dégg nga loolu? Fadel Barro, Fadel Barro li mu wax, gis nga Macky layam layamal gii mu nekkee ci wàllum troisième mandat bi, bañ ne du ci gindi si. Gis nga bu ci génnulee, lu raw manifestation yi xewoon, lu ko raw danañu amaat ci wàllum troisième mandat. Fadel Barro nag nee na ñi mbokkal génération di jeunes yëpp mi ngi leen di woo ngir nañ dem ci collectivité locale yi. Mais gars yi nañ dem foofu.
Samp Samp seen dënd.
Politiciens yi tuuti lañu, mais muus nañoo muus a muus ba araamal politique te di ko def. Boo santee Mbàkke ñu ne la waaye sëñ bi lii ëttu politique bi waaye ëpp naa dugg. Waaye boo santee si ñu ne la waaye boo santee Ñas, boo soree ci église bi loolu ñu ne la sa waay yow nitu diine ah, ana shérif ak politique. Maanaam ñoom wane nañ ne lii baaxul, lu araam la, waaye ñoom moom ña nga ca. Waa mais yorinu askan kay ñan ñoo ko war a def lu dul ay borom loxoy sell? Ah yow foofa ne yow da nga sellu lool. Bul bokk mukk ci ñuy yoreel askan wi. Waa loolu moom, loolu du vouloir quelque chose et son contraire. Gestion bu baax, waaye nit ñu baax ne buñ ca dugg.
Diviser pour mieux régner.
Kon maa ngi wàcc samay bagage dem añam si wal. Kon Farba Ngom moom préparé sa bopp, maa ngi ñëw quoi.
Mouvement Tampi.
Mouvement Tampi dañ ko jaayante.
Non, mouvement Tampi bi moom demal rek dugg ci biir. Yow demal rek dugg ci biir.
Mouvement Tampi.
Balaa may dégg ngay dégg ay nit daan la waaw kii métier bi est-ce que war na.
War na booleex kii.
Waaw, Souleymane Jules Diop lan la?
Journaliste.
Yaa xam Mbaye lan la?
Journaliste.
Alioune Sall lan la?
Latif
Abdou Latif Coulibaly.
Latif Coulibaly lan la? Ana fuñ far?
Ci nguur.
Kon daal ñoom dañoo bëgg journaliste yëpp far ci nguur gi. Ko àndul ak ñoom ñu ne la opposant nga te sa métier mayu la lii. Yéen réglé leen, bëgg bëri bañ bëri.
Ah, la politique, ça c'est là de bien gérer les affaires de la
Dégg nga loolu? Le Soleil, jànq yi bindu ñu leen di wooyee ay mbindaan. Mais lu doy waar lañuy dund.
Mi na daan.
Jaxanama la ñuy dund. Mais Amar Diop, inspecteur du travail, moom nee na gis nga prestation door waar bu xasee ba am fayee ko xasa am, jàppal ne contrat travail dugg na. Dëgg la de.
Na leer.
Oui, waaw kay. Le Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga suñ neexee ñu ne tool yi ci ndell lañ ko teg fi mu nekk nii. Waaw, ñu ngi nii boo sàgganee waa Ndengaleer ñooy mujj xeex ak waa Jilaax, parce que Babacar Ngom Sedima kat askan wa yeewoo ca Jilaax moom lañ mujj àndal.
Nee nañ ko yow a.
Waaw, moo tax préfet ba dakkal na liggéey. L'Observateur ñëw ak ñun ci Benno Bokk Yaakaar. Problème am na de diggante Parti socialiste ak APR. Parce que Abdoulaye Wilane song bi mu song Macky Sall barki démb, ne ko na recadrer ay ministre am, wax li ko naqari ak hôpital ba ak niñ ko médiatiser ak loolu ko defee dañuy gën a fi. Mais jëlal ma Ousmane Faye, cellule communication Parti socialiste.
Lu mu wax?
Daa yokk ci xar mi karaw. Nee na Abdoulaye Wilane li nit ñi nguru nguri ci suuf da ko wax ca kaw. Ñoom PS am nañu droit am ay ambition seeni gox. Booy benn ñaar nee na mais ñoom Parti socialiste dañoo def ay sacrifice ba jotee seeni camarades ay socialistes de valeur fii ci Dakar.
Fàtte xaju fi sax.
Ndax Benno Bokk Yaakaar. Waa tey ñu bëgg leen a tuutil.
Fàtte xaju fi de.
Rawatina bu Sénégal.
Duñ ko nangu de. Barke yonent bi duñ ko nangu. Eh, kaay leen wuyu. Kaay leen. Yéen xam nga ne bu ñu temps bi xojee sax duñ leen tëb. Yéen ñaar kaay leen wuyu.
Non, Matar Ba moom daa il doit des comptes moom, il doit des comptes au peuple sénégalais, parce que mënuñu nangu nga ne da ngeen di génn budget 10 milliards pour rénover les stades, tey amul benn stade bu jag.
Valide.
Waaw, mais yan stade lañ doon rénové?
Moo jaaxle ñun.
Waaw, mais lan lañ def ci stade yi?
Ay dëbb daaxe.
Non, foofu ñin dañoo am stade.
Waaw.
Amadou Barry amul stade.
Si.
Lan la, du synthétique?
Si.
Alassane Djigo du synthétique.
Si.
Nu mu tuddati, Ndar, beneen Mbour, Caroline Faye.
Thiès.
Yow ngay defar stade te yow stade yi ngay defar yëpp lal ci synthétique, te mu leer na le même équipe nationale bu ñëwee du ci entraîner. C'est interdit. Synthétique kenn du ci football, plastique la.
Nañ leen yuuxoo rek.
Waay.
Ah, tey Wuu la.
Waay.
Non, lii dafa ñaaw quand même. Dafa ñaaw.
Kii moom.
Doy na waar de.
Kii moom, kii moom.
Moom lu mu bëgg moom, ñaata mandat lay wër?
Waaye ko seggee ngi nii, liñ koy tuumaal moom it yoruñ gu lëndëm. Dégg nga loolu? Gis nga stade yi nga xam ne kenn homologué ko, jëlal Augustin la jett na. Augustin moom dafa war a dimbali nit ñi. Dégg nga? Adjoint maire bu Notto Gouye Diama nee nañ jógee na ci APR, dem na Gëm Sa Bopp ci Bougane Gueye Dany.
Ah, fekk dina Gëm Sa Bopp.
Transhumance, transhumance. Direct News ñëw ak ñun ci Adama Racine Sow. Ñëw na nag ci kilifa diine yi ak ni ñuy sowee.
Université yi.
Waaw, ah non, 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 du université kese de. Crise sociopolitique bi jamono sëñ Saliou ba ci sëñ Mountakha. 24 heures ñëw ak ñun ci préfet bi fi mu ne nii dëgg na ca frein nag. Mi ngi nii nii yow.
État jël responsabilité, parce que yow boo joxee nit titre foncier ba pare, lu ci mënti tax titre boobu dafa am ay droits yu ci àndal, ce qu'on appelle le droit de propriété.
Mais Sénégalais, lu tax nit ku ñuul?
Donc da nga war a taxaw quoi. État bi dafa war a taxaw nag léegi.
Nit ku ñuul lu tax xamul dem?
Day ngoy.
Aimé Jacquet, jour bi mu gagné coupe ba la dem.
La nga
France mos ta jël coupe du monde. Keroog ba mu ko jëlee 98 la dem. Te mënoon naa toog tàqamti ko. Mais yow mosoo gagné dara. Gis nga ay Madi Touré moom, li ñu koy wax lenn dong la. Président Génération Foot.
Foot.
Gis nga dil bi nga xam ne nit ñi ñi ngi ko commencé dégg, boo ko defee waa réew mi wàcc sa kaw. Bul dil. Augustin dafa ñëw, ñoom Malick Gakou organiser comité, dem ak moom palais, yóbbu ko Mauritanie, ñuy campagne pour Augustin nekk président CAF. Fan lañ mujjee? Ca Rabat. Dil comploté africain yëpp. Xeex bi nag mooy Augustin du fi am quatre mandats. Madi Touré candidat la, na dem ba ci biir moom tam naan day dil. Gars yi xoolal toolam ya lañ koy fekk, ca centre ba lañ koy fekk. Mais quatre mandats, mais quatre mandats dafa ñaaw.
Ba pare xaalis bu Sénégal doon gagné ci football bi, anamu tamit?
Waaw.
Fan nañ ko dugal? Parce que loolu rek mënoon na servir ñu defar ci stade yi.
Ñaari yoon coupe du monde, ñaari yoon final coupe d'Afrique.
Ba pare amuloo stade. Moom la olof yi naan rafet Rafet ngemb, non, ñaaw bëre, xaw ma duñ koy waxee sax, rafet bëre ñaaw ngemb, xaw ma duñ koy waxee.
Ngemb.
Waaye Ahmed, bul wax, nañ leen yuuxoo rek waaye.
Waay wuu.
Déet waay, monsieur le maire, da ngay dem.
Waay wuu, waay waay.
Ah,
Augustin wuu.
Tey wuu la quoi tey.
Waay Augustin.
Matar Ba.
Wuu.
Augustin.
Augustin wuu.
Wuu.
Jaajëfal leen bu baax tey.
Du lamb kese, Matar Ba. Sport du lamb kese. Waay wuu.
Waaye la Matar Ba.
Wuu.
Augustin. Kon tey c'est au rythme de lan du wuu.